Mais li may wax toujours rek, li may wax toujours rek, am na loo xam ne war ñu ko fàtte. Dama koy fàttali tout le temps parce que xam naa ne fàtte wuñu ko sax, mais duñ ko sóoraale yenn saa yi. Képp koo xamante ni Laayeen nga nekk fii ci Amérique, maa ngi lay ñaan nga am kóllëre ak ñi nga nekkal, rafetal diggante yi, li ko Yàlla di waxee wala asri. Ndax dama koy wax toujours, Yàlla na yéex, mais lu mu guddi guddi ñun ñoom ñu bokk fi ñuy fanaan yi. Te loolu jar na sóoraale, parce que boo demee fële xamuloo koo fay dendal, xamuloo koy bokkal pax mi. Donc nañ rafetal diggante yi, jàppalante, surtout di nëbbalante ay ayib. Yenn wax yi jaru ko parce que àddina yàggul te ñun ñëpp dañ fiy jaar dem quoi. Donc foo mën a nekk aussi, na nga jege mbokk yi, jege daayira yi, di ci yëngatu. Ëllëg bu dara xewee, ñoom ñu mën a taxaw def lu rafet li nga xamante ni moom nga yaakaar si ñoom. Donc di sàkkuwaat ñaan rek, Yàlla jàppaleen yéen ñëpp ba li ngeen di wut ci liggéey bi Yàlla defal leen ko, li ngeen di wut aussi ci sëy Yàlla defal leen ko, li ngeen di wut ci xale Yàlla defal leen ko. Ñi ma jàppale ci daayira bi ba tey lii mën a nekk nii, ñoom dama leen di bàyyi Yàlla ak Seydina Limaamu mu fayal leen boppam. Jërë ngeen jëf Laay Maxtaar. Maa ngi nuyuwaat aussi mbokku taalibe tijaan yi fi teew tey ak suñu mbokku murid yi nga xamante tey ñëw nañ fi wàcc fi ay xasaar yu bari. Boobu xam naa ñu bari ñu ngi dall ci hôtel yi. Donc wax ju du gudd, damay bàyyi Serigne Rane mi nga xam ne moom moom guddi gi mu àggal li ci des. Képp ku ma tuddul sa tur rek, damay bañ a lim di juum quoi, mais nag nañ ñëpp xam ne ku fi waay lu fi waay def rek yëg nañu ko, gis nañu ko, te ñu ngi la siy ñaanal Yàlla defal la ko ay xéwal ak tawféex bu yaatoo yaatu. Waaw, ma dellu ñaanaat Yàlla def xéwal ak mucc ci Seydina Limaamu, def ko si ñooñom, def ko ci saxaabaam, def ko si mbooloo mu jullit. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatuhu.
Waa jërëjëf Baye Ablaye, Yàlla na Yàlla barkeel lépp te Yàlla nangu li nga ñaan yépp. Ñi nga ko jotale ngërëm yeeg yépp dégg nañ ko. Yàlla na sunu borom dolli ñu ndimbal ñun ñëpp. Léegi dañuy jox El Hadji Makumba mi nga xamante ni moom mooy président wu Association des Layènes d'Amérique, muy Allah, mu jotal ci ay kàddu incha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Aouzu billahi min asheytaan rajim. La hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital nuyoo bi suñu xalifa Seydina Mamadou Makhtar Laay ibnu Seydina Mandione ibnu Seydina Imaam Laay Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Nuyoo googu wàcce ci njabootu Seydina Limaamu Laay Mahdi alayhi salaatu wassalaam yépp, ci góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di feddali nuyoo googu ci suñu sang yi taxawee guddi gi, taxawee jotaay bi, te Sëriñ Njaga jiite ko. Fa tabarakallahu, ñu ngi teg nuyoo bi ci loxoom, mu wàcc ci sang yëpp, waaye yóbbaale taalibe yi ak mbooleem jullit képp ku fi teew. Ñu ngi lay nuyu di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi sant di gërëm président Abdoulaye Niang ci kaddu yi tedd yi rafet yi, wax dëgg Yàlla, ak dalal bi, waaye jaaree ci moom di gërëm waa Dayton yëpp, fa tabarakallahu, ndax ci teeru bi ak teral bi ak li nga xamante ne wax dëgg Yàlla mooy berndeel yi ak coono yi ngeen ci daj yëpp. Wax dëgg Yàlla gis nañ ko, Yàlla na ko Yàlla gis te fay leen ko yiw ci baaxu Baay Laay mu tedd mi alayhi salaatu wassalaam. Waaye ñu ngi ànd ak membre bureau yi nga xamante ne ñoo ëmb Association des Layènes d'Amérique. Wax dëgg Yàlla ñu am suñu mag di président commission relations extérieures di Seydina Libaas, mu ngi ne toog, moom mu ngi toog jàkkaarloog Mam Seydi. Wax dëgg Yàlla moom it mu bokk ci commission boobu di relation extérieure, ñu def liggéey bu mucc ayib, ànd ak tamit seen jigéen soxna Fatima Fadima, moom tamit di présidentu daayira bi nga xamante ne mooy daayira Michigan.
Waaye ak Papa Lay Dia Chicago, fa tabarakallah, ñoom ñëpp ñu ngi teew. Ànd seeg commission culturelle, le professeur Limamou Laye Diop mu nga nee toog, nga xamante ne moo ñuy dimbale ci njàngale bi, fa tabarakallahu. Ànd koog Seydi Raan bi nga xamante ne moom moo jiite commission boobu. Ñoom ñëpp nekk ci membre de bureau yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ñoom ñëpp, fa tabarakallahu. Boole ci mu nekk commission ñi nga xamante ne mooy secrétariat général, soxna Aminata Sow mu nga nele toog, jóge ba Rhode Island, ànd ak borom këram sëñ Daawda. Moom it ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar bu baax, mu teewal fi waa Rhode Island yépp, fa tabarakallahu. Di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi ciy jàpp ci association bi. Xam naa ne am na ñu ma fàtte, waaye Limaamu Laay Saara ngi nii, bokk ci bureau bi, moom it di président wu Columbus. Ñu ngi lay nuyu Limaamu yow bu baax te di la ziyaar, fa tabarakallahu. Ak Abdou Assane bi nga xamante ne moo jiite, moo bokk ci commission communication, moom ak Limaamu Laay Aan, ñoom tamit ñu ngi ci jotaay bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Waaye nag mun ma fàtte sama fans bi toog, muy Seydina Abdullahi, moom fi nekk ci commission culturelle, fa tabarakallahu, di def liggéey bu am solo. Ñu ngi leen di nuyu ñëpp, di leen ziyaar. Association des Layènes d'Amérique, pour ñu ko xamul, mooy mbootaay bi nga xamante ne mooy dajale Laayeen yi nekk ci Amérique yépp, fa tabarakallahu. Ndax ñëpp xam nañu ne dëkk yu bari am nañ fa ay daayira, waaye li leen boot ñoom ñëpp mooy association bi. Association bi nag, li ko tax a jóg du lenn rek lu dul dundee suñu diine fii ñu nekk ci Amérique, ndax dañ fay daje bokk pas-pas. Kon war na am ay activités yoo xamante ne war nañ ko def. Association bi ñu ngi ci jàngale, comme ni ma ko waxee sànq. Seydi Raan mu ngi nii, mooy jàngal xutba ak këru ak téere diine ji. Seydina Libaas mooy jàngal alxuraan, moom ak Seydina Issa Samb, moom mu ngi Sénégal moom tamit, fa tabarakallahu, ak ñépp ñoo xamante ne ñu ngi jàpp ci njàngale boobu. Muy nekk lu am solo, ñu ci woo ñëpp, fa tabarakallahu, ngeen góorgóorlu ci jéem a join ci classes yooyu, incha Allah, pour mën a gën a xam seen diine. Association bi tamit mu ngi yëngatu ci wàllu social, suñu mbokk yi fi nekk, fa tabarakallahu, nekk ci diggante wala lu mu mënti demee, wala Yàlla moom leen fi, lu mu mënti demee, association bi dina ci taxaw taxawaay bu am solo, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne waxtu bi duñu ko may, moo tax duñu mën a lim yépp. Waaye daal ñu ngi woote bu baax a baax, di woo Laayeen ak foo mënti nekk, Laayeen foo mën a nekk, ñu ngi lay woo nga join association bi. Waaye li ko jiitu mooy bu fekkee ne fa nga dëkk ba nga nekk dafa am daayira, wax dëgg Yàlla day yell lool sax nga bokk ci daayira ba. Waaw, boo bokkee ci daayira ba ba pare nag, wax dëgg Yàlla, jaaree fa mën a bokk ci association bi. Donte ma loolu du charte, bu la neexee nga bañ a bokk daayira te bokk ci association bi, waaye moo gën a yell boo nekkee ak say ay mbokk pas-pas nekk ci benn dëkk. Wax dëgg Yàlla, nga léeg-léeg doo am jot, waaye nag fa tabarakallahu, di fa dem léeg-léeg dina am solo lool, ndax ëllëg mët naa sedd. May woo Laayeen yépp nag, suñu participation bi nga xamante ne moom la ñu bëgg a def ci diina ji, mu nekk une participation positive. Une participation positive mooy bu kenn doxal sa diggante ay principe, teg sa diggante ak daayira bi wala association bi wala sa mbokk jullit ay principe ba doo mën a lëkkaloog ñoom. Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam mi ñu gëmu wax nañu ko ci xët bi: wa man laa yaalifu ala naasi laa yaalifu naas alayhi. Képp koo xamante ne du tàppoo jëm ci nit ñi, Yàlla dina def fulla ak fayda ci nit ñi ba nit ñi duñu tàppoo jëm ci yow. Te nga tàppoo jëm ci nit ñi nag, wax dëgg Yàlla, mooy li nga xamante ne moom moo gën, ndax benn mbindeef képp mënul defal beneen moroomu mbindeef, mënul defal boppam dara. Am il faut am ay mbindeef yoo xamante ne ñoo koy dimbali ci lu mu mënti nekk. Kon nag loolu ñu nañ ci bàyyi xel, nañuy participer une participation positive. Lépp loo xamante ne yaakaar nga ne ay détails la ba mu la téye pour nga mën a join daayira bi nga nekk fii wala association bi, wax dëgg Yàlla, dindi ko, ndax nga mën a ànd ak say mbokk jullit.
Ndax nga mën a ànd ak say mbokk laayeen yoo xamante ne da ngeen di yëkkateendoo di tegandoo. Ñu ngi gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp, waaye dañuy jox mention spéciale ki nga xamante ne mooy taxawee guddi gi, muy Seydina Mamran mii toog. Paparaan, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la ziar bu baax, ndax man sa coono gis naa ko pour bés bi mel nii mu mel. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi la ci sant, di la gërëm ci turu Association des Layènes d'Amérique yëpp ak mbooleem waa Dayton, jiite ko ci président bi ak membre yëpp. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di ziar. Soxna Adama Séni Laay Maxtaar, ñu ngi lay ziar bu baax laay ak soxna yëpp, jaaree ci yow di nuyu soxna yëpp, di wax ne ñu ngi leen di jéggalu ci kaddu yu guddi yi, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
May ma tuuti rek. Asalaamaaleykum. Waaw, maa ngi jégalu bu wér, dama def léegi vice de forme ci protocole bi. Suñu mbokki Columbus yi, dama leen limul ci mbokk yi, mais dama jàpp ne ñu ñëpp benn lañu. Donc xel mooy fatu, mais maa ngi jégalu bu baax a baax a baax ci loolu. Di leen xamal ne ñun ak ñoom benn lañu, moo tax yenn saa yi sax dañuy xaw a def distinction ci suñu diggante. Donc maa ngi leen di jégalu bu baax ci loolu. Di leen xamal ne ñun ak ñoom benn lañu, te seen taxawaay aussi gis nañ ko, rafetlu nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Waaw, man au nom du daayira de Dayton maa ngi jégalu bu baax ci loolu quoi. Di leen xamal ne njuumte la ak xel mu fattu quoi. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Jërëjëf Laay Maxtaar.
Waa, jërëjëf sang bi Laay Maxtaar. Léegi ñu jël ci kàddu sang yi, ñu jox ko Haaji Bëgguma mu wax ci kàddu sang yépp. Bu ko defee, incha Allahu rabbi, ñu ñaan te dugg ci liggéey bi. Bismillah, sang bi.
Jërëjëf Pape Laye. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonentam Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi wax ci kàddu suñu kilifa, suñu xalifa Seydina Mouhamadou Makhtar ibn Seydina Mandione ibn Seydina Limaamu alayhi salaam. Di
Ci ginnaaw bu mel ni déglu tuuti, ñu déglu sang bi yëkkee kàddu. Ñu ci ginnaaw bu mel ni déglu.
Bi ñu jógee ci loolu, dañuy gërëm also di sant ñi nga xam ne ñoom la ñu fi toogal, di ci jiital ki nga xam ne mooy Serigne Sele Laay, muy ki nga xam ne mooy mag ci ahlu beyti fii ci Amérique. Di ko ñaanal Yàlla mu defal ko sutura, defal ko xéewal, defal ko jàmm, moom ak njabootam. Di gërëm sëñ Njaga, moom daanaka dafa def rek li nga xam ne moom la maamam jiital, muy ak taalube, oyof lool. Moom daanaka mooy suñu kilifa, waaye suufeel na boppam ba nga xam ne bu nekkee ci groupe bi doo xam ne mooy kan moo na la toog. Kon sëñ Gara, sëñ Njaga, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, ñu ngi lay ziyaare ci sa bésu maam, di wàcce loolu, di ko gërëm sëñ Malick di suñu doom, ak sëñ Assane ak suñuy jarbaat, ak maam Alassane di suñu kilifa, di doom ci maam Alassane ibn Seydina Mandione ibn Seydina Limaamu alayhi salaam. Di gërëm ñëpp nag, waaw, ku lim juum. Di gërëm suñu jigéen soxna Aadalaay, mënuñu koo fay, Yàlla na ko Yàlla fay. Di ko jox nuyoo bi ak ngërëm li mu wàcce ko ci suñu jarbaat yi toog, soxna Bintalaay di doom ci soxna Cabalaay mu paparaan, soxna Ndey Maguette mu nga ne lay toog.
Di doomu Chérif. Ñu ngi lay ziar, soxna si. Xam naa kersa gi bari na, waaye nag il faut ñu tudd la. Bu loolu weesoo, dañuy gërëm ñëpp, dañuy gërëm waa Ahlu Laay, waaw, ndax ñun amuñu lu dul lii. Waaw, mooy appel bi nga xam ne moom la Seydina Limaamu alayhi salaam woote woon ren, mu nekk 142e appel. Man nag day nekk loo xam ne lii lu tiis la ci man, ndaxte sang bi bés ba mu koy def, mën naa wax ne waxtu wi ñàkk na lépp lu mu amoon ci lu baax ci àdduna. Soxna yi dem nañu, xarit yi dem nañu, lu nekk dégg na ko ci, waaye muy yëkkati baat bi rek, ndax lu jóge ci suñu boroom la, muy woo jaam yi ak jinne yi ak ñépp. Man loolu moo may gën a marqué ci li nga xam ne mooy appel bi, mooy tiis googu nekkoon ci sang bi Seydina Limaamu alayhi salaam. Waaye nag ndam rek lañ koy def tamit tey, ndax ñun dañuy toog di béggee tey, di ko feete. Mu nekk loo xam ne lii pour humanité yépp la, du pour Laayeen. Seydina Limaamu, Yàlla da ko yónni alayhi salaam ci nit ak jinne. Kon du ñu wax Laayeen rek, dañuy wax àdduna yépp. Bu loolu weesoo, dañuy gërëm ñi nga xam ne mooy suñu mbokk Dayton. Te su ma nee Dayton, comme ni ko grand ñaa waxee léegi rek, di président wu Dayton fii ci Amérique. Man maa ngi fi ñëw mun naa depuis 15 ans, mais saa yi ma fi ñëwee, même nit ñi laa fi fekk. Mun naa ci kër Xaadimu Rasuul, su kër suñu maam, maam El Hadj Malick, daanaka ñoom ñooy gën a bokk, ñoom ñooy gën a jël xew mi que ñun. Te loolu daf di loo xam ne lii lu am solo la. Day wane rek ne l'islam rek moo ñu boole ñun ñëpp. Loolu daf di loo xam ne lii vraiment dañ koy rafetlu lool. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci seen taxawaay. Makumba, il faut ñu wax la jërëjëf. Waaw, parce que aussi nit buy liggéey jóge point A ba point B, gisuñu dara loo xam ne lii lu ñaaw la loo indi ci li nga xam ne mooy li nga njiital tey, muy Allah kanam rek ba ko jiital. Gisuñu ci benn loo xam ne lii vraiment lu wàññeeku la, waaye lu yokk rek lañ ci gis. Kon dañ lay sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla mu yokk sa sutura, yokk say xéewal, tey jàppale la ci li nga xam ne moom nga bëggal yóbbu fi nga xam ne mooy daayira Layeenu Amérique. Bu loolu weesoo, dañuy gërëm sëñ Raan, parce que tamit mun naa wax ne lii mu def nii ci short notice la ko defee. Mun naa wax ne bu matee 2 semaines, 3 semaines ci la yem. Waaye il faut ñu gërëm la tamit, parce que du lu yomb daal nga dajale ay jaamu Yàlla, woo leen ci diine, bégal leen. Loolu ñun amuñu sa fay. Yàlla na la Yàlla fay sa barke maam. Li nga xam ne moom nga waaj a dugg nii, du ñu def lu dul di la ci ñaanal nga am ci ndam. Tax boo amee ndam, ñun ñu am ndam, diine ji am ndam, islam yëpp am ndam. Tey jotaay bi dañuy ñaan Yàlla rek mu boole ko ci jotaay yi nga xam ne moom la nangu. Am nañ ci yaakaar ci barke borom bés bi. Amuñu dara loo xam ne lii lu ñuy indi la, ndax lépp kilifa yi wax nañ ko. Ñun dañuy jottali rek. Kilifa yi ñi sa Sénégal, waaw, ñooñu ñooy kilifa yi. Ñooñu nag dañu def tamit di leen ñaanal Yàlla, Yàlla oyofal leen yan bi, bàyyi leen suñu kanam, ñu yàgg ñoo tette.
Loolu daal xam naa ni luñ ci doon yokk la rek, mënuñu woon bana wax parce que dañu ko sas. Waaw, ndax duñu faral di wax ci mbooloo, waaye dañuy sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Waaw, léegi bu ko defee kon comme mu ngi guddi, dañuy tënk ñaan yi rek, daal di jàng ñetti fatiha, ñetti ixlaas, ñetti salaatul fatiha, ndax lépp xaj na ci. Te ku nekk xam na ni mooy ñaan gi nga xamante ni moom la Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam jox waa këram, te xajoo na lépp, mën nañ ci dugal lépp it. Ñaanal ci xalifa bi, ñaanal ci àddina bi, ñaanal ci ñun ñi fi teew ak képp ku fi teewul. Yàlla defal àddina bi jàmm, ñépp sax ci jàmm, feebar yeeg liy dox ak liy naaw ak lépp. Yàlla mi nga xam ne mën na téye lépp, mu téyel nu ko shahidan lay laana. Kon ñu jàng ñetti fatiha, ñetti ixlaas, ñetti salaatul fatiha. Bu nu paree sa ngay tëj, ñu daal di dugg ci liggéey bi incha allah. Bismillah. Jigéen ñi, ku muurul sa bopp nga muur ko. Dina ngeen jëf. Bismillah. Amiin ya rabbal alamin. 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 Amiin.
Amiin. Amiin ya rabbal alamin. Amiin. Amiin. Amiin.
Amiin. Ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Barke bay lo. Jàpp ci sikkar si nag mu neex lool. Balaa sëriñ daan di jël, bëgguma jigéen ñi man góor ñi, bëgguma góor ñi man jigéen ñi. Loolu nag mooy kon dina metti trop. Ñu wàññi waxtaan wi te sikkar Yàlla bu baax, bu ko defee ñu mën fi jële njariñ incha allah. Lay lay laa laaw lay lay